Cousine.
Oui.
Kaay.
Cousin, loo wax?
Kaay. Kaay toog nii. Si loolu ne.
Maa ngi ci jàmm.
Ii, tey da nga am jom de.
Cousine moo may jàpp di ma liggéeyloo rek.
Ah, mais normal, au moins nga am loo def sax comme doo woor kay.
Du ma wóor, waaye maa gën a sonn, liggéey bi yëpp man ngeen koy teg.
Mais attends, Natacha day woor. Day woor, yow wooroo. Bool yëpp yaa koy tilimal. Bool yëpp yaa koy tilimal. Yow doo wóor, bari nga wax, mën nga tooñ. Man cousine daal, man jaaxal nga ma quoi. Yow doo changer mukk.
Lu tax may changé?
Pourquoi doo changer?
Ngeen ne fi seen dof yi ci kër gi, waxuma daal nga dolli ci waat keneen tey.
Wuyu ma, bàyyil ñooñu nag. Kenn ki sama nijaay la. Moo ma yar te yow sax yar na la. Keneen ki sama sëriñ la. Xanaa man bëggoo ma avancer.
Nijaay boobu amul benn sutura.
Man bëggoo ma avancer.
Gis nga yow, ki nga naan sa sëriñ la, man bëgguma duggante ak yow ko sori. Waaw, ma sëriñ.
Yow nii rek bàyyi woo kenn.
Waxit sëriñ, kii du sëriñ laa la wax.
Waaw, baax na ba tey, loolu sax garaaw, amul problème. Comme yow bàyyi woo kenn, amul problème. Mais yow looy xaar pour am jëkkër?
Yow cousin, sañ nga ma demandé loolu yow? Yow man sañ nga ma laaj loolu?
Pourquoi du ma ko laaj?
Ah ok, xool ko ci sa bopp. Man ma jóge ba Thiès ñëw fii. Pour yow kan moo tax ma ñëw fi? Cousin, man dañuy xamante du tay. Maag yow ñoo fowandoo ba toll nii ñu toll. Tu oses me demander lan lay xaar pour sëy. Ok. Loolu moom franchement boo ko xamul, man duma la koy wax. Parce que les gestes parlent.
J'ai compris. Donc dafa mel ni daal yow yaa doon wax ak Natacha.
Man ak wax ak Natacha?
Parce que moom, man ak moom waxtaan nañ, mu may wax la même chose. Mais yow, man ak yow si kër, loolu dafa doy waar de, cousine. Cousine, yow da ngaa mën a tooñ. Cousine, réew nga, franchement parler, da nga réew. Da nga réew. Te man mënuma defante koo xam ne dafa réew.
Yow sama réewande boobu, ba ma demoon sëy ci biti, ci mbedd ba, sëyali jàmbur, yow waroon nga cee tiit. Santal Yàlla nag ba mu di, ba mu ne, ba ma sama xel xalaatul sa sëyal jàmbur. Yow la, kon yow tu peux supporter mes caprices. Depuis que je suis toute petite nii laa mel. Donc loo bëgg?
Mais mënuma si dara parce que sama mbokk nga moo tax.
Dama ne la lii du lu ma dabaale, lu ma judduwaale la.
Baax na, baax na. En tout cas, de toute façon, on verra. Li si kanam rawul bët. Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Yàlla ba mu baaxee du tey. Gis nga nit, góor dangay gaaw def différence. Dinaa la wax dara de. Sens bi nga am ci man, ñu bari bëgg nañ ko. Te xooluma leen de. Dama leen a aveuglé.
Man dama am jom nag. Waaw, baax na, amul problème. Dinañ si waxtaan nag, amul problème.
Baax na ba keroog ngay ñibbi. Baax na ba keroog ngay ñibbi. Soo ko mënta takk, dama la koy yombalal. Cousine, lu ma neex neex na ko, lu ma bëgg bëgg na ko. Ci bakkan bi la ma teg. Il suffit juste mu dem jënd guro ñëw. Yow nee ma pare nga rek.
Cousine,
waaye man moom, ce qui me dérange chez toi mooy jigéen ñuy ñëw di la seet si. Gis nga kër gi, jàppal ne loo fi indi ma dugg may jigéen di la seet, naa ko yàq. Te loolu su ma la ko waxee war nga maa gëm. Xam nga lan la, man maa ngi dem seeti sama copine bi. Xam nga ko, n'est-ce pas? Maa ngi koy dem seeti. Xoolal, bu cousine ñëwee nekk damaa sonn ci fomp bool.
Avec ça, nga
Yow nu ma mel neex na la. Je t'aime.
Dama sonn.
Man ko waay yow loxo bi waaye yow soxna si, yow moom Côte d'Ivoire nga wala Burkinabé wala Allemagne wala Malien, ban nga si?
Yow yaa am fitu taxawloo ma yow.
Ah, gis lu ma jaaxal rek, gis lu ma jaaxal rek, barke borom Daaru Njaay.
Booy gis lu la jaaxal ba weeru koor gi nga mën a arrêté.
Loolu la ne damaa woor, damaa indisposé moo tax ma woo la. Barke sëñ Bamba, waay yaay yaay, sawaru camion buy woor, c'est rarement. Burkina laa jóge de, waaye giñ naa ko si borom Daaru Salaam. Oto bi bu ma ko chargé woon 40 tonnes ba mu fees ak ceeb, boo ma ko laajee ma déchargé ko sa kër, ma paree yoon topp ma, jaral nga ma ko.
Lii laa doon wër nag.
Nga ni?
Daj naa.
Je suis là. Ay, jox ma foofu 100 000 yow bu la jege.
Day teel, xam nga lu ñuy def.
Waaw.
Kañ ñu ànd dem kër ga.
Nga ni?
Di dee xol la ñuy ràcc, du mbaxal nga bëgg. Chaque jour ku ma doon wéttali laay wut te am naa ko, doxal ñu dem. Lii du lu ñuy xaar.
Loolu moom mënuma ko gëm moom.
Non, topp ma. Xoolal sa yii, topp ma rek ba ñu yegg kër ga.
Nga ni? Du ma tëj sax.